Àndal muy tegtal seen ak dikk, suñuy dellu it ca la ñuy tegtalu. Moo tax way wi ne woon nañ mu suura ja in daalul xudduumi li Isa fil muharrami yowma sabi fil urumi. Biddéew ba ñëwoon na ci dat bi téere yi waxoon na ci la Mahdi yi ñëw. Mahdi yi mi téere yi wax di 1837, booba gàddaay gi mu ngi ci 1255. Waaye at mi bàyyi laay sunu mos mi gane àdduna moom 1843 la. Booba gàddaay gi mu ngi ci 1261. Ama suxooru nañu su sandin taarin fi asir am 1882. Biddeewu laar boobu ngeen doon dégg mi ngi ñëw 1882, booba gàddaay gi mu ngi ci 1300. Moom la Seydina Limaamu di wax naa wala maara nañu tala alama alama min xuroobi amri jalla wa asa. Bàyyi naa ne bi ma gisee vidéo bi suux ca laa xàmmee ni maa ngi bëgg a woote. Vidéo laar booba 1882 la. Ama daxwati risalat rabbi ila alxalaiq, at mi mu wootee moom bàyyi laay jóge ci boromam jëm ci mbindeef yi 1883 la. Booba gàddaay gaa ngi ci 1301 at. Amal hijrati wa qudumi min al hijra, ba ñu ko sonalee soow ko nañu sonale woon ñu jëkk ñi ci seen woote ba mu gàddaay bët ak ñibbisi ga 1886 la. Booba gàddaay gi mu ngi ci 1304 at. Ama rujuu najmi ka sifati lawali bayaani, ba nga xamee ni vidéo bi dellu si la nag di biral si, booba 1908 la. Ama wafaati baadal xurub, at ma Seydina Limaamu ne la nag mooy 1909. Xaama xilaafatu Seydina Isaa wallahi arbaina sana. Seydina Isaa nag taxaw 40 at. Boo déggee sëñ Mor ne doon na ma bàyyam adalay fi la amee te naa mbindee fi nanu gëm te jaam.
Te naan mbindeef yi nanu gëm te jaamoo, te naan mbindeef yi nanu gëm te jaamoo.
Boo déggee sëñ Mor wax loolu, borom Fadu Rabbaani ba muy biral yoon Mahdi yu waxoon na ni kuutaayam, maanaam ki kay xilaafa wu kooka day lëm liggéeyu saaba ya. Ki nga xam ne mooy wutu Mahdi yu day lëm liggéeyu saaba ya. Waaw, waykat bi na doon na baayam adalay filaame te naa bindee fi nanu gëm te jaamo.
Naan mbindeef yi nanu gëm te jaamoo, te naan mbindeef yi nanu gëm te jaamoo.
Abdoulaye nag lam nga 30 la, yenn na du fukk mu 40. Loolu la Seydina Isa wuutu Limaamul Mahdi yu ci xilaafa gi. Saabay Rasulillah ya 40 at la ñu séddoo wuutu ko yonent bi. Borom Fadu Rabbaan ne kay wuutu Mahdi yu day lëm liggéeyu saaba ya. Kon sama waykat wale la kani Ababacar, Omar, Ousmane wa Aliou yaa boole seen may di njiital gaaya.
Yaa boole seen may di njiital gaaya, yaa boole seen ni may di njiital gaaya.
Ba yàgg mu ne kay ñuy ngor fa Yàlla seeni yéen nga boole yow saa seet man kon dinaa la ñaanal doole.
Saa seet man dinaa la ñaanal doole. Saa seet man dinaa la
Foofu nag la Seydina Isa taxawee nag 909, dal di yor diine ja moom it ba 1949. Bidéo bi dellu si di tegtal génn ak Isaa ak àdduna ciw tam xare. Fa kaana tal'atuhu fi lfajri qad yarawu fi asfati hijrati nabii fi lkarami. Boo bëggee gis nag penkatel bidéo ba, fajar la daa génn. Booba gàddaay gi mu ngi ci 1368. Kalma saaka dalalatu taxyinan lahu abada ila irtiaalu min addunia ila alxudumi. Nee na tegtalu bidéo booba rek day biral laxas ak yonent Seydina Isa ci àdduna jëm alaxira. Kalmaadiina bi rusulillahi ya ajaban ka misli Musa kallimullahi xayri mi. Mu ne naka ñu jiitu woon di yonente Yàlla ya, ñoom yonent Yàlla Musa ak ñeneen ñu dul ñoom, tegtal ñu yoroon ci la ñooñu jaar. Ñu ne góor gi na kon ndax Seydina Isa am na benn docteur boo xam ni doon na ka faj ca tawat ja? Mu ne ismu tabibu lasi kaana sifaa lahu Ahmadu Saar laminun saibul alami. Munu turu docteur ba nga xam ni doon na ko jox ay garab, Moor Saar lañu ko doon wax, ku ñu wóolu ko kay borom xam-xamu docteur. Waaye baadama asa tisa asfurin kamula fa asirun bi sawaalin maata fil urumi. Ba nga xamee ni làkk na nag 9 weer yu mag, fukkeel ba ci weeru kori la sanga bu wuy ji boromam. Lakin tuwafiya yowma lahadi waxtu salaati al asri tattaribo unaasu kullihimi. Ñu ne Sëriñ Moodu, waaw, ban waxtu la ak ban bés la? Mu ne mi ngi nelaw bésu dimanche. Ñu ne ko ci ban waxtu? Mu ne ca tàkkusaan. Waaye nag te tërëboo rëngi rëngi na unaasu nit ñi kullim ñëpp. Ba nga xamee ni nag nit ñi yëngu na, yuuxu fa saatil bintu iyatu daa bi maanatu laay xaama sayidina min malja'i samami. Ba nga xamee ne doomam ci jigéen di ñu wax maanatu laay yuuxu na, la Seydina Isa dal di jógaat taxawaat nag ci àdduna fa ñu ko doggale woon bu tëdd. Nee na waxtu woowu mu nelaw ci tàkkusaan ba dëkk ba yëngu, doomam yuuxu, la dal di jógaat nag taxawaat. Yaa saailan fafjuruhum summa xaraja min bayti saxiirin ila alkabiri muxtaribi. Mu dal di laaj lu ngeen di yuuxu. Mu Seydina Isa, waaye suturaal leen ma waay. Dal di leen jàjja, dal di jóge ci néegam bu ndaw bi mu nekkoon jëm ca bu mag ba, ngir ci néeg bu ñax ba ca la nelawe woon foofa ca heure booba. Ba ñu yuuxoo mu jóg jàjj leen dugg ci néeg bu mag ba. Ñu ne waaw, Sëriñ Moodu, bi Seydina Isaa jógee ku mu àndal? Mu ne qad qaadahu ibnu Bamar Gueye wa Aïsatun saqiqatu fa wusulu bayti il isabi. Mu ne ba mu jógee moom Seydina Isaa fa mu tëddoon, sañu na faatu na. Ba mu jógee lëng na ko doomi Bamar Gueye ji ñuy wax Ablaye Gueye Bamar ak ab jigéenam moom Seydina Isaa ba ñuy wax Ayta Seen, ñii ñoo ko lëng ba yóbbu ko ci néeg bu mag ba. Isan rajuyu qulubu ahlu qaryatihi lil fasli siddati amun ala nasamin. Ne ba mu jógee nag waa Cambérène seen xol dellu si na ca tiit ma ñu teetu woon ca waxtu woowale. Min qabli salika nadasiru kurama imaamu masjidihi Muhammadul Alami. Ne lu jëkk nag ci heure boobu ka yooyu dalee, woo na borom ba ku tedd ka, ka doon ilimaani jàkkaam, ka ñu wax Moodu Wadda ku lewet ka. Seydina Isaa woo na ko. Akka law baadu asiyaayin bi amri abi xaala aadiru laana laana fi muqami. Mu ne ko Moodu Wadda, sa bàyyi Tafsir Ndikkee fekk na ma ci néeg bi léegi fii ma tëdd. Sa bàyyi Tafsir Ndikkee fekk na ma fi léegi, wax naa man ci taxawaayam. Yaa saa'ilan wa huwa Tafsir Ndikke waliyu laay wa Seyxu Ahmadu Bamba sahibil alami. Tafsir Ndikke Bamba fekk nañu mu ci néeg bi léegi man Seydina Isa waxtaan nañoo man. Uma yuhaddisuna inda lumuri kama yuhaddisuna li ahli laahi fi jisami. Ñoom ñaar waxtaan nañoo ma ay mbir yoo xam ni daan nañu ko waxtaane gaa yi Yàlla. Wa fiirukum ya ibadillahi fajtahidu mustamsikuuna bi hablillahi lan fi sami. Léegi nag kon ginnaaw Tafsir Ndikke ak Cheikh Ahmadou Bamba ñëw nañu waxtaan ak man, kon nag maa ngi leen di dénk yéen jaamu Yàlla yi ngeen farlu te moyaalu ci buum gi nga xam ne du xanja bay do te mooy woote Yàlla bi. Lama raju ilayhi lamru murtaila qabla al isaai bi yowmi lahdi fi l urmi. Téere bi nag ne boo bëggee xam li ma lay wax, faatu woon na ci tàkkusaan kay, waaye bi doom ji yuuxoo jógaat na li jënt yii, waaye nag nelawaat ga nag jëkk na deewee nga ca bis dimanche ba tey ca kër ga. Ñu ne ko ñaata fan? Mu ne fi sabi isrina tilka leylu Laylatul isnaini Isra ila mawlaahu sunyaami. 27 fan la ca guddi ga di guddig altine ca la rañaane jëm ci borom moom Seydina Isa. Xad kaana muxtafiyan bayna al iyaali bi leyli ahlu xaryati li xawfi isdiaami. Ñu dal di nëbb nag nelaw ka. Lu tax ñu nëbb ko? Mu ne ragal rij rij loog taalibe yi ca dëkk ba moo tax ñu nëbb nelaw ka ca waxtu woowa de. Laylu irtihaali min daaril fanaa'i ila daaril baqaa'i ke laysa àll fil qalami. Mu ne guddi gi Seydina Isaa génne àdduna jëm àllaaxira, boo bëggee xam na mu mel ci nit ña, ni gën na gaynde gu cëpp ci biiri xar, noonu la taalibe yi mel keroog ci tiitaan yi. Alal kurobaati inda yawmi muntasiran bayna al ibaadi lu fooqi alal ibaadi kullihimi. Nee na njàqare wàcc na, njàqare tasaaroo na keroog ca taalibe ya, dem ca gox ya, ku ne jàq na keroog. Wa fa qaama sayyiduna Omar xalifatahu mustahsilun dardu wa saabiyun karami. Ca la taxaw nag Seydina Mandione ka ko war a wuutu, muy diisoo nag ak robam ak fan lañ koy rob. Mu diisoo ci loolu, ànd ak taalibeem yi tëddee bi ay jihati min jihati Seydina Imaamullahi ak bi rijaali kulli min. Waaye nag booba dañu ne dem leen Yoff ca jàmmalaay, ci ban boor lañu ko war a rob. Booba loolu la ñoom. Fa yaati baxda uma Sambeng yaxbiru ma usaahu Seydina Isa bi daawaami. Ginnaaw bi ñu demee nag, ñoom ñooñu doon seeti xabru ba foofa, góor gi ñuy wax Sambeng nga wuutu leen, daal di nettali la ko Seydina Isa waxoon. Fa qaala ay makaanin mittu fi siwa Ndakaaru tatrukooni hunaaka mawdi'u samami. Mu ne leen man Seydina Isa noon na ma Sambeng fu ma génn àdduna fu dul Ndakaaru nañ ma bàyyi foofa. Waaw. In jaani lamru fi Ndakaaru fajtahidu fa tasabooni bi saakal waadi fi alami. Su ma génnee àdduna Ndakaaru faatoo foofa, farlu leen yóbbu ma Yoff ca xur woowu ñu rob Baay Mandione tey, foofu ngeen ma war a rob. Ni duma bokk sama bàyyi xob. Nekk booba Seydina Mandione moo war a dem foofu ne. Dëgg la. Fa tatrukooni bi Cambérène in mittu fii fa a'lamu saaka fi lulaahi fi lxidami. Fa tatrukooni, na ngeen ma bàyyi su ma faatoo bi Cambérène ci Cambérène, in mittu jéem faatoo naa fi a ca Cambérène, fa a'lamu ngeen xam ni sama faatu Cambérène loolu jëfi Yàlla la. Mu ne ngeen bàyyi ma Cambérène su ma fa faatoo, ngeen xam ne man Seydina Isa su ma génnee àdduna Cambérène loolu jëfi sunu borom. Waaw. Awalaay, awalaay. Mooy ni borom daaro, borom daaro Seydi Rowu Laay, ba yàgg mu ne ak borom daaro Seydi Rowu Laay. Waaw, waaw, yooyu yëpp waxoon nañu ko. Foofu nag ba ñu noppee ca wax boobee, waa Cambérène daal di kontaan nag. La maan taa bi kalaam la ñaxroona ahli Cambérène daaru Ibrahima fay këru gàddaay ga, ñu dal di bég nag. Seydina Mandione nag dal di taxaw ci mbir mooma ñu wax ci dul werante, dal di yónni nag fa arsala baadu fi janbil qubur li yudribu makaana ruuhil qudsi fil qidami. Mu dal di tànn nag ay gaay ne leen dem leen ca armeel ya xoolal ma Ban boor la ñu waroon Seydina Isa? Mu ne sëriñ bi nag kon na nga nu wax tur yi ya Seydina Mandione tànnoon ñu ngi war a seeti fu ñu war a rob Seydina Isa kay rob Yàlla ga. Mu ne la si na gaane nga xam ni xas saaboo demoon nañu di seeti bërëb ba, Subayru Jóob, Sibéeru Jóob nga ci lim ka, wa Ibrahima Faalo ca la bokkoon, wa Ablaye Gueye ak Ablaye Gueye Bamba ca la bokkoon. Kasa Libaas Anta, Libaas Anta kat bokkoon na ca fi tarixi ca yoon waroon yaa say laay aji laaj imaamu Ahmadou Wadda ak ilimaan Modou Wadda siiru sama mi guramba di aji sell. Ñooñu ñoo demoon di seet fa ñuy robe ji Seydina Isa. Ba nga xamee ni dem nañu nag baada saabi bi lesiina taaliboona makkaana xabi Seydina Isa, ba ñu demee ba seet bërëb ba mustahsinun xusloo laman tasaafa li leyli la ñu diisoo nag ci ak cangam nag ba guddi ga xaajee ba nit ñi nelaw. Faxtaara laxyaaru min asaabi alkurama li taxsiluhu amoo bil xusli wal isami. Ñu tànn nag tànnee fi saabaam ya ña di way cedd ngir ñu sang Seydina Isa. Waaye nag ñu mu ne ñu ngi ko sang ci kanamu jigéenam bi mu bokkal ndey, ku sell, ku taxaw taxawaayu góor, kuy borom itte. Fa taxdar na aajilan maa yaxtajoona bii, lépp loo xam ne soxla woon nañu ko ca sang Seydina Isa dal dina ko andi, ndox ma ak ndéem ma ak gëcc ga, lu ñu soxla wa andi na. Wala kaf nu aadiraw fi muxsilan wa kasa kan naxsu yaa ajaban bi xayri isdaami. Sanga nañu, sanga nañu, wara naa kéemaan amul ak la jëjloo. Ñu ne waaw, ndox ma ñu sang Seydina Isa fan la ñu ko jëlee? Ngir ndox ma ñu sang rasulillahi amoon nañu teen ba ñu ko jëlee ci Medina Munawwara, teen ya bari woon nañu, waaye bi xarta lañu roote ji. Kon nag Seydina Isa teen ya bari woon na, fan lañu ko rootale ak ku ko rootal? Téere bi ne maawun ataau masaar ñang saa baxaw maawoo indal wuroodi bii biiri jan bi baxri mi. Mu ni ñu andi woon ndox ma ña rooti woon na nga ca wax masaar ñang, ku ñu naa masaar ñang, saa baxaw mbay ak saa baxaw mbay, ñoom de ñoo rooti woon ca teen ba nga xam ne moo nekkoon ci booru géej gi, mooy teen ba la fa nekk léegi. Ñu ne ko waaw, gaa ñi rooti nañu ba andi ca teen boobu, ana ñu ko sang? Mu ne la si na xasalawu Malick Bikaay Maawo ma mbay gite Samba Njaay bi isnisil kërami. Nee na la si na gaa ñi nga xam ni xasaloo ñoo sang Seydina Isa, Malick Bikaay, Malick Bikaay nga ca Maawo àndoon na ca ma mbay gite, ku ñuy wax ma mbay gite Samba Njaay, góor gu ñuy wax Samba Njaay bi isnisil kërami ci ndigal Seydina Mandione. Waaye bul bàyyi kasaaka aadirawu sirun loo kurama ahni ma say ñan sul bukaay fil urumi. Nee na ba tey bul fàtte ka fa teewoon di boroom aji tedd ja, ku ñuy wax ma sey ñaan. Waaye nag nee na moom mënul woon a sang, taxaw na ngir jooy yu bari ngir yërmande. Ñu ne lu mu doon jooy? Mu ne li rahmatin wa latifin sabloo sakiya maal iyaali kasaawa rahmatin lu mami. Nee ma sey nga doon jooy ñeewante taalibe ya gàddaayoon ngir wacc seeni dëkk ngir Seydina Limaamu ak Seydina Isa, mbooloom mu sell ma ak njabootam nga, yërmande la amoon, moom la doon jooy. Fa kafanoo bi aswaabin suwaaliyatin fa xarajoo waari an li daari munkatimi. Nee na sang nañu ko ci malaan yu rafet, ne génn nañu ko nëbb ko. Fa sayaroo rijaalu laahi yaa sayla naxwu dari fi tilka leyli muhtarimi. Ne yóbbu na Seydina Isa nag góor Yàlla ya, yow aji laaj ji jëm ak ca dërëm bu tedd ba. Salla alayhi xalifatun hunaaka wasaabu alayhim salaatullahi wa salaami. Ne jullee na ko xalifaam ba foofa ak taalibeem yu teddee, saabaam yu teddee, ne xéewal ak Yàlla ak muccam Yàlla wàcc ci moom. Fa nasara lahu muslan fi salaati ala qawmin li rahmati lutfan maaraami. Ne ba nga xamee ne Seydina Mandione tëral nañu Seydina Isa mu tim ko ba mu ne allahu akbar, nee na aw niir dotti na di taw ca seen kaw. Ba nga xamee ne nee na wa aleyka salaam, ne taw ba dal naari ji.
وتروا بمة خفيف به ندب سيدنا إسحاق الأمم.
Mu ne ba nga xamee ni kabar na.
Déglu leen, déglu leen, maax leen.
Boobu day du waxtu wax. Ba nga xamee ne Seydina Mandione nee na allahu akbar, nee na niir wa dotti na di rot ca seen kaw ba mu ne assalaamu aleykum, niir wa taxaw.
Kon nag sant nañu Yàlla mi borom ak jëkk. Mu ne la daal wusooli fa fil xabri yadxulu fii Samba Yaasin bi mali sadamin idami. Ñu ne ko yow sëriñ bi, wax nanu ña rooti ndox ma, wax nanu ña ka sang, wax nanu ka ka jullee. Kon nag na nga nu wax ka ka dugal ca kan ma. Moom la sëñ Mor naa bu tàdd doon yërës mi ndee siyeenu ko, kon du ko faaf banaa bàmmeel ba am ko.
Kon du ko fab banaan bàmmeel bi am ko. Kon du ko fab banaan bàmmeel bi am ko.
Loolu la sëñ Mor wax. Ba yàgg mu ne xat jaala rabbi faayilun limaa yurid huwa lasi xadaa bi ay la masir.
Waa bi xadaa wala masir wala xalaa la masir.
Mu ne nag ñi ko dugal ca bàmmeel ba, Samba Yaasin, ku ñu ne Samba Yaasin Mbay bi mali sabri moo topp woon dënn seen ay saaba. Waaye wax fa xama taxaw na tam ci lu wes ca ndiggal la mag lay njaay. Waaye Aboubacar Diop, Aboubacar Diop firij lañu moo nekkoon ci ñaari tànk. Kon ñett ñooñu ñoo ko dugal ca kanam: Samba Yaasin, Mag lay Njaay, Baboucar Diop. Lama intaha bi tamaami dufni rabbi anhum sul jalaali usni xidmati samami. Ba ñu robee nag ba mu mat, nee na liggéey nañu ko liggéey bu rafet. Ba Seydina Isaa riñaanee nag la weer wa riñaan ànd ak moom. Kon Yàlla Yàlla wàcc ci moom yërmande ak ñoñam. Kasaaka salafaw aydan wa aaxiraw alayhim afdalu salaati wa salaam. Qad nusiba albaytu ba'da duhniya sayla wal qubba aydan li ikraami ma al isami. Ne Seydina Isaa ba ñu ko robee, samp nañu néeg ba gannaaw rob ga, xubbal nañu ko, teral nañu ko teraanga ju mag. Tabaarakallaahu saakal fadlu uusi yow lil xawfi ittarabu samman kasaas jaami. Yàlla Yàlla dolli barke ak ngëneel. Baxda rujuu'i si ay xat baxaa umarun inna dari munaaji Rabbul karami. Ba ñu ko robee ba dem nag, mu ne Seydina Mandione des na fa nag di deeyoo ak boroomam ci xabru ba. Xalaa hunaalika waxdan muddatan ni duwaay rahmatallahi wal xufraani kulli bi. Wéet na foofa moom Seydina Mandione moom rek diir bu yàgg di ñaan yërmande Yàlla ak njëgalam Yàlla nekk ci jàmm.
Walaay wala ودابا ومظلومة ويبيت الإمام قابل ثاني سيدنا إسار ولاي ولسباك ودرسه علاني وصدقه آخر طاير لحد ما أبرار ولا ما بفلا لمتنا ولا بخول مقصد ذاك دخلوا ولا
الحمد لله حمدا كثيرا،
الحمد لله حمدا كثيرا، حمدا كثيرا.
الحمد لله كثيرا، حمدا كثيرا.
حمدا كثيرا.
Gërëm nañu bàyyi la hamdan kasiiran. Ba yàgg ma teg ca sukran sukran. Jar na ko de. Borom guddi gi ngeen fanaan tey mën naa am lu ëpp lii ngir liggéey nag. Borom guddi gi ngeen fanaan, ma ne mën naa am lu ëpp lii liggéey nag.
Daka nu Yàlla la yónni ngay nabi ba seen ngëneel ya naaw na beew liggéey ndërëm ngërëm la mbeel sa yaari leere jolli na.
Liggéey nga am ngërëm la bel. Sa yaari leere jolli na. Liggéey nga am ngërëm la bel. Sa yaari leer ya jolli na.
Mu ne ko Yàlla la yónni ngay nabi ba seen ngëneel ya naaw na beew liggéey nga am ngërëm la mbeel sa yaari leere jolli na.
Liggéey nga am ngërëm la bel. Sa yaari leer ya jolli na. Liggéey nga am ngërëm la bel. Sa yaari leer ya jolli na.
Yàlla la yónni ngay nabi ba seen ngërëm ya naaw na bee liggéey nga am ngërëm la mbeel
Sa yaari leer ya jolli na.
Mu ne dëgg woy dafa teg bàyyi lay mele du kenn nga doon soow ñaar dafa teg bàyyi lay fële na ko toogal pare na na Isa Yàlla la yónni ngay nabi dal ci andi bàyyi lay nag naka seen ngëneel ya naaw na bee yow liggéey nga am ngërëm la mbeel sa yaari leere jolli na.
Liggéey nga am ngërëm la bel. Sa yaari leer ya jolli na. Liggéey nga am ngërëm la bel. Sa yaari leer ya jolli na.
Sëñ Isa waaye Yàlla moo wax ne bu danga maa yónni si Yàlla Muhammad moo wax ne Mahdi yu yuxti isri laa yuxtaa. Bankal sa baaraam moo ne Mahdi yu moo may xañtu du ma may moom Moustapha. Yonent bi ngeen di dégg moo bind ne Mahdi yu yuxti Isra laa yuxtaa. Mahdi yu mooy xañtu sama jeexit du ma may. Ñu ne benn ñoo xam ne nag nit mënul di wax naa mana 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 kenn mënu ko wax sa bopp. Moo tax ñuy wax ku baax ay ñu di ko tagg di ko way. Njol Makka waykat yi naka doo dem déglu nu yow noo la war a wax. Noonu bàyyi laay jàngul, bàyyi laay noonu mu jàngul te yonent bi jàngul woon te bàyyi laay ne wa inra fi xisaali wa xawli wa fiali maa wala min xisaali rasulillahi alastu bi limaam te bàyyi laay ni jëf jikko wax lu ma wute moom lu bàyyi leen. Njol Makka ne maay maa di mooy man. Ñoom Makka ne ismu aw turam ismu mooy suma tur. Ñoom Makka ne turu baay ba baayam mooy suma turu baay. Beneen téere tontu mu ne turu waay tur wa turu baay turu doom ja. Mu ne Asan Askari mu ñëw booba sant amul sant yàggul liñ fa alxuraan da ngay fekk Yàlla naa ci wala nabi sa bi la xaabi di ko tere Asan Askari yu la ñu ne moo koy jur. Dégg nga Cheikh Tidiane, yaa ngi may déglu, yaa ngi may déglu bu baax. Ah, maa ngi ci yoon bi foofu bàyyi lay Alasan jur ko, Alasan moo ko jur. Alasan nag bàyyam yebaloon na ko ca délégation ba demoon Fuuta. Boobu la Cheikh Omar yëngu tànk daje ne jiyaat bu ko julli déggee woon na caa wàlli mbooloo ma délégation ba Alassane mi jur limaamu ca la bokk. Ñu dem Fuuta alxames ajuma gaawu Omar Fuuti yo recevoir leen. Ñu naa ko waa tànk day ñëw na fi am nañ tey la fi seen ñetti fan ma recevoir leen.